Xamoo fi nga jëm nga ñi nga yor, kenn xamul ne ay nit la lan. Kon nag bàyyi leen fexe ñaan Yàlla suñu borom bi gaaw jële leen fi ak nu mu leen fi mën a jëlee.
Dëgg la.
Lu fi gën a yàgg muy gën a bon.
Walaay dëgg la, ak a leer.
Lu fi gën a yàgg rek muy gën a bon.
Walaay mu gën a metti si ñun.
Mu gën a metti ci ñun. Ndax donte réew mi fi toll nii moom fuñ ko fekkoon fu ne rek dañoo gën a dellu gannaaw suñu dugal ginnaaw.
Dëgg la.
Kenn nawlatul ci lenn, muy koom-koom, muy lépp. Ndaw ñu war a liggéey, perte seen liggéey ci ñoo xam ne tegoo ko fenn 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 lu jaay leen doole. Ci ñoo xamante ni ay famille toppoon seen gannaaw. Yaakaar la ñuy xëy di dang dang ngir di leen yóbbul. Tey nga xal famille boobu ngir coobare la. Ngir loo xamante ni tegu ko fenn fenn ngir lu neex nit wala jéem a programme say ñooñ foo leen dugal. Ci lu tegu fenn fenn fenn. Ñu teg ko jaay doole, perte loo ñooñu seen liggéey. Nga yaakaar ne yow di nga dem. Fenn lañ dul dem. Te li njëkk nag li ci nga nekk seen problème mooy xol yi tilim. Seen xol yi Bu ko ñoo dem fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Buñ fóotee seen xol yi rek daañu mën a dem, waaye fekk seen xol yi xat yi tilim yi ñu ngi ko yor, mën ñoo dem fenn. Dañuy sonn rek. Ak ku leen ko mën di yéene duñ dem. Ndax bala ngaa mën a dem fenn, sa xol lay set. Sa xol bu setee rek loo soobu Di nekk xol yi setul, bu xol setul yéene ko lu bon.
Dëgg la.
Ñu fexe ko wax lu ñaaw, teg ko ci deram, yàq nit.
Dëgg la.
Walaay dëgg la ngañ.
Doo def fenn, fenn nga dul dem. Ñoo ngi leen di gën a bàyyi leen ngeen continuer waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf ngañ, jërëjëf ngañ. Jërëjëf ngañ sama xarit bi, Yàlla Yàlla fay la taxawaay bi. Waaw, Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf, jërëjëf ngañ, jërëjëf ngañ, jërëjëf. Am waaw, ñu ci commenté ñoom Marie Jo maa leen di gis, wallaay ndeysaan, jërëjëf. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi Yàlla, amin. Amin yaa rabbi, amin sama xaritu bopp, amin yaa rabbi Yàlla. Jërëjëf, amin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ngañ, jërëjëf, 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 kontaan nañu, kontaan nañu. Léegi ndax bu sa invité ñëwee rek ma yëkkati, dama lay téye waaleel. Bëgg na Ndeye Sow mi ngi ñëw. Ndeye Sow, mbokk yi, ma fàttali leen ba tey yéen ci ADF en ligne, bu dee ci réew mi la 88 628 73 45, 88 628 73 45, 33 841 25 25, 33 841 25 25. Ndeye Sow, bu ñu ñëwee nag ci sujet bu ma naqaree la nag, waaye amuñu ci choix bu weesoo sunu rakk Abdou Nguer, Adama Fall, niñ ko mujjee def. Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Kooku su fa ñu woowee ak noo tudd?
Maa ngi woote fii à France.
Yaa nekk France.
Waaye.
Noo tudd?
Man Ablaye laa tudd.
Waaw Ablaye, na nga def?
Ablaye Sonko.
Ablaye Sonko.
Waaw.
Waaw Ablaye, na nga def Sonko? Sonko nga sant wala Sonko nga bëgg rek?
Sonko laa sant.
Sonko nga sant.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la déglu nag ci actualité semaine bi.
Waaw, ñoo ngi lay déglu bu baax di la seetaan.
Jërëjëf Sonko, jërëjëf, jërëjëf Sonko.
Waaw.
Jërëjëf Sonko.
Waaye Aïssatou.
Waaw Ablaye.
Ndeysaan, ñoo ngi lay delloo siyaar, waaye li ma metti mooy lan? Ah waaye te nga bëgg suñu président bi rek.
Tey ma
Bëgg seen président.
Bëgg suñu président bi.
Ah, sunu président mooy sunu président, kenn bañu ko di.
Ak suñu premier ministre bi.
Ak seen ñëpp la ñu bëgg, ñun bañuñu kenn.
Waaye seen plateau bi léeg-léeg day seen raxas bi day fokk ndab de.
Dafay nga ne plateau bi dafay.
Ne raxas bi day fëq ndab.
Day fëkk ndab.
Dëgg moo dëgg a metti rek.
Waaw, nga ne raxas bi.
Seen raxas bi day fokk, raxas bi day fokk ndab.
Waaw, kon dinañ ko wàññi kon.
Wàññi leen ko.
Waaw, dinañ ko wàññi bu baax.
Te li problème bi mooy lan?
Waaw.
Mooy dañuy bañ a boole si kër dof yi. Bu yàggee gars yi dañuy boole si kër dof yi.
Waaw, amul benn problème, ñun ay dof lañu. Dof moom mosoon a nekk nit, amul benn problème.
Waaw, loolu daal laa lay dénk daal vraiment.
Waaw, amul benn problème Sonko.
Bàyyi leen gars yi ñu liggéey waay, di leen wax lu rafet waay.
Waaw, incha allah.
Encouragé nit ñi.
Yaa kay, jërëjëf Ablaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf, nuyu ñu waa France yëpp, jërëjëf, jërëjëf. Léegi Ndeye Sow, ma fàttali mbokk yi ba tey, ku ñu bëgg a jot ADF en ligne la, yéenay woote waxtaanee ci li ngeen bëgg a waxtaanee. Bu dee fii ci réew mi la, 88 628 73 45, bu dee diaspora bi 33 841 25 25. Alors Ndeye Sow, su naka nga dundee yëfi Adama Fall bi?
Bon, man j'étais pas au courant. Ah, dafa am ñoo xam ne dañoo jéem a woo Adama, jotuñu ko. Après ñu woo ma ne ma jot nga Adama Fall, parce que dañ ne dañ ko jàpp. Man ne non, loolu amul de. Adama Fall kenn jàpp ko. Bu amoon dinañ ko yëg. Et bizarrement, le lendemain, je me réveille, ñu ne Adama Fall dañ ko jàpp pour 100 000 francs, ñii ne 70 000. Man leen loolu mënul nekk, amul benn sens au fait ñu jàpp ko ci 70 000 wala ci 100 000 francs. Ñu ne dafa am ku ko yónnee woon Wave, Wave juum. Bi mu juumee mi waxo ko Adama Fall ne ko dinaa la ko yónnee. Man nag Aïssatou, bon, xaw ma nag histoire bi lan la exactement. Parce que effectivement bu dee loolu la, je pense que jarul tëj kaso.
Ah, man de man affaire bi yëpp nag loolu.
Parce que defe naa ki fayee ko xaalisam dafa ne siiw jot xaalisam.
Moom Xaalis la soxla.
parce que tabaski bi ñëw na. Benn beneen bi, Aïssatou, nii su ma génnoon léegi nga yónnee ma Wave wala Orange Money, mën naa ko bañ a gis. Damay bu ma amee soxla rek, damay dem ci sama Orange Money, taper sama code, jël envoyé ki may envoyé, wala génne li ma soxla. Tant que nit ki aussi woow ma ne ma juum naa kat, dugalal la.
Doo ko mën a xam.
Du ma ko mën a xam.
Dëgg la.
Te boo ma wooyee ne ma dugalal nga ma, c'est pas parce que wax nga ma ko rek que damay dem génne ko. Non, non.
Absolument, il faut nga vérifier ba xam.
Non, damay effectivement damay dem ci Wave bi, agence bi. Du ma la ko yónnee sama téléphone parce que dëkk bi dafa yàqu léegi. Je te le renvoie pas par mon téléphone. Am na ku mu dal mës ma yónnee 10 000 francs. Ne ma naa ko jox, mais delloo ma ko ci bés bi. Je suis resté 2 jours wala benn fan soo ko delloo.
Parce qu'il faut
Parce que j'avais pas le temps. Je suis rentré tard. Bi may ñëw, boutique yi tijji tëj na et je vais pas prendre le risque di jël sama Wave di ko envoyé. Xaw ma lan la ci nag, parce que gis nañ ci lu ne.
Dëgg la.
Parce que dañ naa la defal lii, defal lii. Non, j'ai pas ce temps là. Mi ngi ma dina bëgg na ma embrouiller. Maa ngi ci biir yi nii.
Da lay sonal, waaw.
Loolu bëgg ma kii, ma ne ko soxna si carrément, ma ne ko soxna si, fi ma nekk nii mënu ma la ko yónnee de.
Pression.
Heure bu ma demee sama kër daal ko yónnee, te damay dem boutique du ma la ko yónnee. Déedéet soxna si, ma ne ko déedéet, am na wóorut. Mais le lendemain laa soog a dem ci boutique bi. Waaye borom boutique bi génneel ma ko. Ma dugal ko ci téléphone borom boutique bi pour mën ko yónnee. Ah, il faut attention, ah. Gis nañ ñoo xam ne dañuy tibb seen i Orange Money, di tibb seen i Wave. Man doo ma ne yónnee nga ma rek, je te le renvoie comme ça. Non, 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 non.
Dafa yomb trop sax.
Te encore une fois, même su nekkee dañ ne Adama Fall dafa def escroquerie wala dafa sàcc, je pense que borom xaalis bi dafa ne siw pour jot 70 000 am. Mais Aïssatou, on parle de 70 000 pour koo xam ne il dépense par jour ñaari kër. Quand même.
Minimum 100 000 francs.
Quand même, man au fait, il y a un problème.
Minimum.
70 000 francs bu ko Adama Fall amul, man ma jox ko ko, yow nga jox ko ko, keneen ak keneen jox ko ko. Wala boog ay jabaram jox ko ko, ay doomam.
Dëgg dëgg. Wallaay wallaay.
Bon, kon je pense que c'est nan lañ ko dara juger.
Ah, man nag bi
Man ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom sax, ils te disent carrément.
Jaru ko.
C'est pas xëy na leneen la, c'est pas à cause de 70 000. Kon non, escroquerie lañ koy tuddee. Xam nga nit ki bu lay jéem jéem ut jotu la.
Fu mu la ngaamu rek.
Dina ut fu mu gën a jaar, fu mu sa càmmeñ way na ko. Dina ut fu mu gën a jege mu jaare fa pour yàqal la.
Mu jaare fa, dëgg la. Dëgg la.
Lii la rek la, je me dis que peut-être on va le juger pour escroquerie et puis voilà.
Mais quand même, Ndeye Sow, c'est quand même triste. Moo ki ma fàttali ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi balaa ndax sa invité yi xaw ma ku ci des bala ñoo ñëw. Mais quand même, Ndeye Sow, c'est un peu triste, ma sister.
Non, c'est dégoûtant.
Waaw, ñu toll ci réew moo xam Waaw.
C'est flagrant en fait. Parce que tey su nekkoon sax benn Pastefien nga ko def, on peut comprendre parce que mi ngi ci nguur gi. Mais koo xam ne sa adversaire la, li muy arrangé wu la, boo ko deful, on comprend carrément aisément que da nga ko yàkkamti woon. Adama Fall ñaata yoon la porte plainte ay nit? Kenn woowul ñooñu. Abdou Nguer mi ñu téye, ñaata yoon la porte plainte ay nit?
Nguer nee na porte na presque 11 plainte.
Ba léegi, ba sànq ba tey, ay nit ya ñuy saaga ay ndey. Yow message yi boo ko xoolee di nga ko gis. Mais peut-être on n'est pas comme ces gars-là, on n'a pas le temps d'aller rek di dugg di génn. Mais je pense que Adama Fall nañ ko bàyyi mu tabaski ci ay njabootam.
Ba pare xam nga
Ba pare kooku nag nañ ko jox ay 70 000 am, je pense que mu jot ko moo ko gën a dem taxaw tribunal di wax ak Adama Fall.
Mais moom loolu intéressé. Xam nga Ndeye Sow, lu garaaw laa la wax démb ne ñun bu ñu demee ba toll réew moo xam ne képp ku àndul ak Pastef, yow yaa ngi ci sursis.
Mais bien sûr.
Dañoo toog di la xaar, fakastalu bu ndaw ñu jël ko, taawi ko, ñoddi ko, yëkkati ko ba mu rëy.
Non, xaaruñu nga faxasalu. Le cas de Abdou Nguer, biñ koy jàpp, dañ ne diffusion de fausses nouvelles. Diffusion de fausses nouvelles, c'est du flagrant délit. Waroon nañ ko mën a àtte ba daan ko, bu dee 20 ans sax ñu àtte ko daan ko. Ñan lañ ko jàppandoo woon? Fatima Coulibaly, muy waa Source A, ak Omar Ndiaye. Ñoom ñaar, ils sont rentrés chez eux.
Téye wuñ ko parce que loolu, parce que buñ ko doon téye pour loolu, ñaar ñooñu duñ ñibbi seen kër. Ñu ne mais Aïssatou, tout Sénégalais a le droit de demander une comment, une autopsie. Tout le Sénégal.
C'est pas un
Képp kuy Sénégalais a le droit de demander une autopsie. Et ñu ne kooku dafa bind autopsie, kooku nee na man maa ko bind, terewul Abdou Nguer dafa tëdd ci kaso. Un mois après, seen dof bi saaga, ñu xamuñu nu ñuy def. Y a le dossier de Abdou Nguer, il fallait ñu génn ko pour tegaat yeneen ci kawam. Yi ma dégg yëpp ñu teg ko, surtout offense au chef de l'État. Diomaye na wax ak gars yi ñu arrêté loolu, parce que amul dara lu mu offensé Diomaye. Quoi qu'on puisse dire, il a beaucoup de respect envers Diomaye. Kenn musul dégg sa bàjjen wax na ko, te je lui ai dit que c'est pas vrai. Nee na Abdou Nguer saaga na ko 17 fois.
Loolu dëgg moom, musu ko saaga.
Je peux mettre ma main sur le Coran, mën naa teg sama loxo ci kaamin ne Abdou Nguer musul saaga.
Waaw, da saaga kat sax.
Abdou Nguer, li VAR bi di wax moom lay wax, li VAR bi di teg moom lay répété, li Ousmane Sonko daan wax moom lay répété, li fi Pastef tëgg moom lay wax, waxu fi leneen. Kon lan lay def ci biir prison bi?
Moo jaaxal ñëpp.
Nañ ñu génneel li mu wax. Su nekkee li mu wax jaaduwul, ñun dinañ ne li mu wax. Moo tax ma ne la on n'est pas en sursis. Ils nous arrêtent quand ils veulent, parce que dañ lay génneel cassette yoo xam ne ça date de 2 ans.
Ab Nguer noonu lañ ko def.
Bah Diakhaté, biñ koy jàpp, lan lañ koy jàppee? Une vidéo boo xam ne li ñu jiiñ Moussa Diop avocat, moom la ñu defoon ci cassette vidéo Bah Diakhaté bi. Dañoo génne vidéo boo xam ne ça date de très longtemps. Amnistie bi yóbbaale ko. Bañ koy jëli ji këram, mel ne benn agresseur wala benn malfaiteur wala jaaykatu drogue. Vidéo boobu lañ koy jëli ji. Biñ demee ba tribunal, biñ ko yëkkatee, maître El Hadj Diouf, je sais pas kan ci avocat yi, j'étais dans la salle, moo ne leen vidéo bi amnistie bi yóbbaale na ko, te avocat bi sax dafa yàq, dafa waroon bàyyi juge bi jugé ko ci loolu ba pare ñu kase ko, parce que lu amnistie bi yóbbaale mënuñu koo jugé.
Mais ma sister, am na tamit kaaw xool Omar Sow aussi.
Omar Sow, lan la fi wax lu fi kenn waxul? Omar Sow li mu wax, pourtant bi ñu jàppee Moustapha Diop di gis naa ko dëkk Louga, xaw ma fan la dëkk. Dafa ne nañ def délégation spéciale pour la mairie de Moustapha Diop.
Waaw, loolu.
Wax li nga xalaat que ñi ngi seetlu ne ñi ngi jàpp ñoo xam ne ay maire lañ, c'est pour jël seeni mairie. Mais depuis loolu wax nañ ko, depuis le cas de Barthélémy Dias. Depuis qu'on a récupéré la mairie de Barthélémy Dias illégalement. Loolu on l'a dit depuis très longtemps.
Voilà.
C'est pour faire un chemin à Abass Fall.
Est-ce que loolu, waaw.
Et je vois pas de problème dans cela.
Est-ce que loolu xas la?
Ah, xëy na peut-être du dossier du looloo tax quand même.
Ah, man.
Babacar Gaye, ñu ne dañ koy convoqué moom ak Babacar Dione. Lu ñu wax, ñi fi dee parce que fa leen rey.
Waaw.
Waaw, mais ñoom ñi accepté jël ay indemnisé, xaw ma ne dañ leen di indemniser, xaw ma.
Mooy seen détenu yooyu.
Waaw. Kon kan moo def ku bàyyi, kan moo daal taal BRT yi? Ñi nga xam ne dañoo rey ñaari xale yi, bi ñu leen jàppee, lu ñu wax, li leen naqari mooy dañoo téye seen leader. Lii la ñu wax. Même bu ñu nekkee jàpp ñu association bi yëpp. Waa léegi bu dul waa Pastef, ñan la kon?
Ah.
Kan moo ne génn leen? Kan moo sa buntu kër bii boo fi woote woon sabar, préfet jox la accord, mairie bi jox la accord. Fii ku fi dag tànkam dang yaa koy faji.
Loolu par force.
Ah waa léegi ki ne la génn leen, na leen jaral seen bakkan, le mot n'est pas de trop.
Ah.
Génn bi ma uti soxla woon am naa.
Ah, sotti sotti.
Macky Sall, tant que ay deret yu bëri takkul ci loxoom.
Allo.
Lu deret yi gën a bëri, dee yi gën a bëri, mu gën a baax ci ñun.
Wax na fi lu ne, def na fi lu ne. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant bijouterie Lamp Fall moo lay woo.
Bi ah, bijouterie, yow suñu xarit nga, yaa ngi ci public bi. Bijouterie, foo ñu woowee? Yaa ngi Sénégal wala bitim réew?
Ñu ngi lay woowee Cap Skirring.
Soprim.
Cap Skirring.
Cap Skirring. Ah, yow nag yaa ngi tudd fu neex foo xam ne mosuma fa dem.
Waaw, jërëjëf, foofu nag laa lay woowee.
Ah waaw, kon kontaan naa bijouterie, kontaan naa trop mon frère.
Di la wax ne kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow lool.
Alhamdulilah, fii la ëppee, fii la ëppee Fall.
Liggéey bi ngeen di liggéey.
Fii la ëppee, fii la ëppee mon frère.
Waaye bul ragal dara.
Jërëjëf, jërëjëf mon frère.
Bul ragal dara, bul tiit dara.
Incha Allah.
Tegal fi nga tege rek.
Incha Allah, incha Allah.
Xam ne ñu ngi seen gannaaw, ñu ngi seen gannaaw.
Wallaay ñu ngi leen di yëg, ñu ngi leen gis bu baax.
Waaw, ñu ngi ci gannaaw ñëpp.
Ñu ngi leen gis bu baax bijouterie.
Ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Loo leen di def. Bu dee suuf si, bu suñu doole waree dugg, dee ci dugg. Su war a def, ngeen def.
Wallaay gis naa.